Démb damay déglu benn kasetu sama Papa Abdoul Aziz Al Amin, mu ni waaw, kër gaa ngi nii, am na ñoo xam ne buñ sañoon Moustapha du ma nuyu, du nuyu sëñ Mansour, du nuyu sëñ Cheikh. Buñ sañoon Moustapha du wax ak man, soxna Zeynab du wax soxna Umu. Ndeysaan, kër gi ba léegi am na ñoo xam ne Pap Mam Abdou, buñ sañoon yow doo nuyu Pap Abdou.
Day table rek.
Waaw, buñ sañoon su jàmmalaay amee Habib Kébé du fa dem. Buñ sañoon su ma Pap Abdou invité du ma ñëw. Te xamuñu ne man moom buñ ma invité ma bàyyi sama soxla ñëw ci seen soxla.
Sa jarbaat yii de ñoom.
Waaw.
Ñoom waa ji du jaar ci ñoom.
Waaw, waa ji du jaar ci ñoom.
Ñii ñu koy lijjanti bu baax.
Oustaz Mouhamed sama waay la nag.
Sama Abdou sa
ñoom c'est très bien nii ñuy ànd nii.
C'est très bien.
Seen toogaay bi dafa neex ci suñu xol.
Waaw.
Habib, dogguma la. Asalaamaaleykum. Maam Abdou dafay waxtaan ci jàkk ji, ci waxtaan ma déglu ko, mu ne léppi Alaaji Maalik yàlla na Alaaji Maalik ci ñun. Cheikh Hadji Malick amul bu mag ak bu ndaw. Ku ci xamee bu mag ak bu ndaw, yow yaa réer, dama nga jàngewaat Maodo.
Waaw, ñàkk a xam Alxaaji Malick Si. Soo demee ba bëgg a wax sa soxla baa nga bëgg a wax lu ñaaw, ne fii ñëpp ay nit lañ. Te ba ngay dem ca rawdo ba di ñaan, waxoo woon ñëpp ay nit lañ. Tax Xaadi Ibn Abdurahman, waaw, léegi dégg nga li ma la wax, ba boo bëggee xas Pap Abdou rek ak Mam Abdou ne ñëpp ay nit lañ. Waaw, mais wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat tilka rusul sax faddalnaa ba'dahum ala ba'd.
Mooy wala axiratu akbaru tafdila.
Wa Wala axiratu akbaru taf.
wala axiratu. Di nga ni Yàlla dafa far.
Waaw. Da nga ne Yàlla dafa far. Alaaji Malick Si boo ko ormaalee, Mam Abdou ne da nga ne fa ne Alaaji Malick da leen di palmaan di baxa rombal ay njabootam. Du ko def de, du ko def de. Deret, seen deret, ku ci suur dem barzaq, ku ci suur rek dem barzaq. Wala sëñ Abdou daan ko wax, Rabiatul Adawi bu soxna Umul Xayri bu Alxaaji Abdou mi ngi fi, Mustarshidin wal Mustarshidaat bu sëñ Moustapha mi ngi fi, Muxtafina bu Moustapha Samos mi ngi fi, Action Daara ji bu Habib mi ngi fi, Mutamassikiina bu Sëriñ Bay Abdou mi ngi fi, fédération Cheikh Alxaaji Malick Si Abdoul Aziz mu ni mi ngi fi. Mu ni mais mën naa nekk, mais nañ leen bàyyi ci seen sago. Maa ngi koy wax sànq ci daara ji xale yi, xaw ma démb laa koy waxtaanee. Man leen gis nga, am na ñoo xam ne buñ sañoon ci kër gi ñi bokk ndey ak baay duñ tuddante. Duñ tuddante de.
Am na biir kër yonent bi.
Ndax am na ci biir kër yonent bi. Te Maodo dafa doon yonent bi.
Xadiisul ifk.
Li indi xadiisul ifk.
Nekk njaboot ci biir kër.
Waaw, te Aboubacar te Aboubacar dundal kooku.
Waaw, te moo ko doon
Te kooku doom yu mu am day neftat, benn doom amul njariñ te day neftat ñemeb jur. Waaw, ñemeb jur te lum jur du am njariñ. Aboubacar di ko dundal bu xëy xëy ne comme doom ya bëri nañ, doom ji ne mu jox la lettre ne la waxal ni Aysa dafa njaaloo.
Soxna yonent bi.
Soxna Seydina Muhammad. Ñu dem ca ba yonent bi naan kayfa tiikum ana ala xam ala xam, yonent bi di wax ana ala xam. Adduna yàgg naa metti. Mu ñëw fekk Aysa, Sayyidatuna Aysa toog, mu ne ko tee nga tuub, Yàlla baal la. Aysa ne ko boo dutee ci ne man dama taxaw a góor rek ma dute ci sa risaala. Ah waaw.
Mais boo nekkee ci dëgg da ngay ñeme.
Waaw, Aysa sang la, faqihatul xadda wardin. Maodo ko wax, xad rawa xabaran min baadi alfay xadisin. Maodo nee na 2110 xadis la Aysa mokkal. 2110 xadis. Faqihatun, dëggal loolu, adda wardin xabaran min baadi alfay xadisin wa hiya lam tunadi. Coow li bëri, coow li bëri. Yonent bi ne Yàlla ne Jibril demal nga wax nag li xew, waaye waxal ma Aboubacar jaam boobu mu génne maa taxoon mu koy dundal wala déet, bala may setal doomam na dugalaat jaam bi jox ko li mu ko daan.
Jaam bi.
Te jaam bi, ma ne la jaam bi ci nef la dëkk te du jur ku baax te amul lu mu leen dundale te ñeme jur.
Mais looloo am ci seen kër maam, ku jël njabootam yépp indi ci kër gi ba pare ne ku nekk ñu la duggal ci néeg sàngam, nga fexe bañ a bokk ndey ak baay, nga féewale leen.
Yëgal li xew.
Soo paree ne ko demal ci diw, nga ne ko xanaa du moom ak diw, diw xanaa du xale la. Mais xale li may wax, 30 ans ñu naan la xale, nga yàccaaral ba 40 ans ñu naan la xale, 50 ans ñu naan la xale, sa baay dee, looy wax? Waa di xullee ba 50 ans sa baay dee, ku koy doon?
Xanaa yow.
Xawma ko. Aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Araftu li salma bil yafaayi. Alaaji Mansour nee na bil yafaayi ci 4 ans laa xam ko yonent bi. Mais mi ngi génn xasida bi bi ci 40 ans tegee. Falammaa danaw naaja min sanal badri wal jalaaja. Xamuloo ne laa ilaha illallah. Mag ñi kenn du leen fowe. Ay waay, te ñu bañ a dugg ci seen diggante. Mag ñi xoolal, feebar nañu, kër gi kenn wératu fi. Koo ci gis bët yi, koo ci gis tànk yi, xol ba jeex. Ndax yëg nit ñaa ngi dugg ci seen biir kër yi di jaxase seen njaboot. Nañu bàyyi nit ñi ñu liggéey. Te man toujours ma di ko waxtaane. Gis nga sama mission bi ma Yàlla dénk, ma koy doxal ci àdduna laa wax, surtout Thiès. Dafa am ku ma wax bis ne ma: "Sëñ Habib, yaa tax ñu bëgg waa kër Alxaaji Abdul Aziz Sy, parce que xamuñu leen woon." Ma ne ko: "Xamoon ngeen leen woon, da ngeen leen toppatoowul woon." Am na ci ñoo xam ne dañ may wax ni ma: "Gis nga, ñun bu ñuy organiser Tiwaawan, mun ma gis, bu ñu gisee waa kër Mam Abdou yi, xal njaboot gi di ñëw, ñu ni dañ leen bëgg a for wann ndax li ngay wax ci ñoom." Mais da ngay fekk nit bokk ak nit ndey ak baay, nit bokk ak nit ndey ak baay, nga ne ko: "Xanaa du diw wala mag?" Waaw, après diw moo mag. Mais fii kan moo fi mag? Yéen way jur yi leen jur sax maguñu leen ndax Cheikh El Hadji Malick. Xam nga lan laa lay wax? Mooy àdduna joxante cër la, waaye ñëpp a maase. Fi aalamil arwaax, allazina xaalu rabbuna allahu fi aalamil arwaax, summa staxaamu fi aalamil ashbaax. Kon bokk na ci li ñu war a mën a dimbale kilifa yi, mooy njaboot gi ñi woote woo taalibe, ñu màndu ci seen diggante, di wax lu rafet. Koo xamalul dara nga bàyyi ko. Yow koo xamal dara sax wax loo wuñ la ko, ndax yow la nga xam waxoo ko. Wax naa ko nit fii, mu wax ma ne ko: "Yow, nit nekk ci biir néegam mooy fa Yàlla, pare Yàlla jox la jesneer, nga sol sa mbaxana, mu jox la oto ak gasoil, ñu ubbil la bunt bi nga dugg, te bàkkaar nga def sa biir néeg, te yaa war a waxtaane ci sa tànt ba. Yàlla ne ma di la topp rek ba xam nooy def. Nga ñëw ñu jox la ñaari loxo, jox la micro bi, nga xool sikku jàmbur di ko wax, goree di nga baadoo la nga def ca néeg ba, su ma ko waxoon kenn du la déglu." Dañoo am lu ñu doy sëkk. Nañ ñu dimbale ci kër Cheikh Al Hadji Malick ngir Yàlla wa rasulihi, ñu bàyyi parparloo ak yëkkati ak daanelaate.
Ak du ma fi taalibe, doom laa fi.
Waaw, du ma fi taalibe, doom laa fi. Sa Pape Maodo ne ñu balaat sa doom ba xam foo jëm ak moom. Pape Maodo, waaw, ñu balaat sa doom rek. Man day duma taalibe, man Habib Kébé kër Alaaji Malick, man duma fa taalibe de.
Li lay won ni
Xam nga lan laa fa?
Li lay won ni Jëriñ ko moom si Babacar nañ ko tarbiya.
Waaw. Mu ni ma Pape Abdou ne xoolal Alxaaji Abdou ni tarbiyoo al sëñ Babacar. Te am na lu ma ci al amin nettali après dëju Serigne Cheikh ndeysaan ak suñu turandoo Mam Habib. Mam Habib daawul bokk ak Alaaji Abdou Aziz Jaksaaw. Moo tax man la man duma taalibe man kër Alaaji Malick.
Njëkk a jox addiya 1 million.
Waaw.
Sidi Xaaj Sëñ Babacar.
Sa bërki démb ci discours yi ñuy def ci daara ji, ci journée yi, ci mois de mai bi incha Allah. Soxna su jigéen si ma jox sam Mam Habib, dama ko ni bu koy tari na ngeen ko filmer jox ko bàjjan umu. Man bàjjan umu laa tudde sama taaw bu jigéen. Waaw, moo ko uuf tudd ko. Discours bi ma jox benn soxna su jigéen ci daara ji ne ko moom ngay tari, sama Mam Habib la. Man duma fa taalibe, man duma fa jaam, as njaam laa.
Ah.
Nee na nga firil leen yaa man azharal.
Kookal la.
Sëñ Jenn.
Ah, pour wax la ne la dafa guddi rek moo tax wax dëgg Yàlla dañuy tënk lii rek. Dama doon wax rek ni nañu màndu ci kër Cheikh El Hadji Malick, nañu màndu ci diggante njaboot gi. Fii ñu toll dafa am phase bu ñu def, ngeen war a dem jàngi mokkal li Alaaji Malick si bind di ko waxtaane. Ngeen def phase association éducative islamique, Serigne Cheikh créé ko 1954 1955. Dafa doon booba ñi doon weddi mag ñi la doon def phase créé ko, mu nekkoon ceeg ñoom Pape Moustapha Cissé Pire, yëkkatiwaat nañ ko. Man maay président ba ca Thiès, di vice premier vice président national, toog ci Sidi Ahmed bu suñu Abdou, mais pour défendre mag ñi la. Mais léegi na taalibe yi dem jàngi nu ñuy défendre ñiy weddi mag ñi, moo gën ñuy jàng ak ceytaane di jaxase ñi bokk ndey ak baay ak baay. Waaye nag sëñ Abdou ne duñ ko ba parce que ci la ñuy dund, ci la ñuy dund. Mu ni bi Serigne Cheikh ñëwee ne yónni Pape Malick sama rakk ak Cheikh Maodo doomam. Ah, Serigne góor gi nee na mi ngi renouveler confiance am 1000%, mais dafa bëgg bu guddee na sëñ Pape Malick ànd ak sëriñ Babacar Mansour dem ci jumaay Cheikh El Hadji Malick ñu gàmmu. Cheikh El Hadji Malick Abdoul Aziz ñëw ci jumaay sëñ Babacar ngeen gàmmu sans commentaire. Mu ne dafa doy nag conflit 40 ans mu lijjanti ko ci 5 minutes. Mu ne mu neex ñëpp. Mu ne ah, ña bëgg a baax boobu. Kon nag ma daaneele.